Ñi def Ada Fass favori nañu def attention ci bés boobu.
Nañuy def attention bu baax a baax a baax. Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne mbëru gox la, Ada Fass tamit mbëru gox la. Booy xool ñoom ñaar ñëpp parce que dañoo xaw a niroo ay sëriñ, bokk ay kii ci làmb. Waaye Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne ay mbiram mbiru garaaw la yore. Balla Gaye saa yoo demee ba ne su dee na rek, xamal ne jour boobu la gën a mën a tàkk. Da ngay xool.
Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar ci di leen ndokkeel, fas yéene ànd ak yéen ci benn jotaay xam-xam. Ki may dalal nag xam ngeen ko, Cheikh Ibrahim, di jàngalekatu alquran, di nitu alquran, di sëriñ daara, waaye di ñaankatu Yàlla. Defe naa yéen ñi ñu yàgg suivre ak moom, yàgg nañu ànd def ay révélation yu am solo. Waaye tey dama bëgg ñëw te ci ñaar révélation. Benn bi ci njëkk, dama ko seetloo diggante Ada Fass ak Balla Gaye 2. Mu seet ko ci ilmu ramlu ne ma ñoom ñaar dañu tolloo doole, mais la majeure partie di ñaankat Yàlla yi may dégg dañ ñaan Ada Fass mooy am ndam ci ko Balla Gaye 2. Danañ ko leeral. Diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye dañuy wax léegi. Ma ne ko est-ce que président Sonko perte bataille bi ci digganteem ak président Bassirou Diomaye? Mu ne ma déedéet, président Sonko dana am ndam ci ko Bassirou Diomaye Faye. Loolu lépp dinañ ko waxtaane, waaye tey dafa am kaaraange gu am solo gu muy ndaale. Cheikh Ibrahima, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, alhamdulillah, xamdan liman laysa lahu sharikun fi mulkihi tasrifan huwa almaliku subhanahu min qadirin faalin lima yuridu min al afaal, wasalaatu wasalaamu ala man bu'issa li utammima makarima al axlaaqi, sayidina wa xabibina wa shafiina mawlaaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa an taabiina wa taabia taabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw sant Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buur ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu mboolem ñu nekk Sénégal ak ñu nekk ci xaariju Sénégal, mooy ci biti Sénégal, ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wàcc seen wàcc waaye, macha Allah.
Cheikh Ibrahima, lu tax nga ni woon Balla Gaye 2 ak Ada Fass ñoo tolloo doole ci li seet wane?
Waa, xam nga toujours li ma lay wax rek, maanaam ñun moom bëgguñ di wax dara ci nafsu, maanaam bëgguñ di waxee bakkan. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Yàlla da ko yónni ci mbindeef yi pour mu defar jikko yi, bokk na ci li ko Yàlla tagge woon: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Yonent du waxee daraay bakkan, lépp lu mu wax rek lu ko borom bi tabaaraka wa taala waxyu la. Waaye ñun tamit ñi ngi roy ci yonent boobu, bëgguñoo waxee dara ci bakkan. Lépp lu ñu wax rek xool neen jumtukaayu seet, xool ko ba gis, dégg nga, loo xamante ni lu ñu leer la ci mbir mi, ñu door cee mën a wax. Waaye du loo xamante ni dañoo gis ne ñoom ñaar dañoo nii rek ñu ne ñoo tolloo doole. Waaye ci seen tabiiya, ci seen biddiw, ci bés bi, ñoom ñaar ñoo ci tolle doole. Fenn leen mën a gañewante nag ci ñaan Yàlla ak sarax, foofu rek la ñuy gañewante.
Kon ñi def Ada Fass favori nañu def attention ci bés boobu.
Nañuy def attention bu baax a baax a baax. Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne mbëru gox la, Ada Fass tamit mbëru gox la. Booy xool ñoom ñaar ñëpp parce que dañoo xaw a niroo ay sëriñ, bokk ay kii ci làmb. Waaye Balla Gaye dafa nekk mbër boo xam ne ay mbiram mbiru garaaw la yore. Balla Gaye saa yoo demee ba ne su dee na rek, xamal ne jour boobu la gën a mën a tàkk. Da ngay xool Balla Gaye ay parcours am, da nga xam ne kii am na ginnaaw. Waaw, Balla Gaye nekkul koo xam ne gars yi dañuy ñëw saa ko mu jàll. Te Ada Fass maa ngi koy artu bu baax na def attention. Balla Gaye mbër la bu ñemee xurfu xaafa. Waaw, mbër bu ñemee gàllaaj la, waaye mbër bu am ginnaaw la tamit si wàllu ñaan. Kon ngeen def attention bu baax a baax ci Balla Gaye.
Sëriñ bi, lu tax léegi ñuy wax nga ne ma Ousmane Sonko pertegul dara digganteem ak Diomaye?
Waa, xam nga.
Nga teg ci ne ma sax nañ ko ñaanu ñaaru kurus ndax waxtu wi nar ko fon fekk, loolu laa comprendre.
Waa, xam nga Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne bëri na ñoo xamante ni perte neen ay guddi yu bëri ngir moom. Bëri na nit ñoo xamante ni toog neen guddi ba bët set di ko ñaanal Yàlla ci kurus ak alquran. Bëri na ay taalibe yu daje di ko jàngal kaamilu alquran ngir ay mbiram tàkk. Mooy li ma la waxoon keroog, gis nga ñaanu alquran dafa nekk loo xam ne bis bu tàkkee jeex na, dootu fayati. Bokkul ak ñaanu gur alquran, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ñaan ci gàllaaj gu ñuul, waaye ñaanu kurus ak alquran bu bënn nit mënu ko arrêté. Ousmane Sonko loolu la ko Yàlla may. Ousmane Sonko ay kilifa dañ ko ñaanal te taxawaayam ku koy xeex ragal naa yow yaa mujjee des ci xeex bi. Mais Ousmane Sonko du nit koo xamante ni tey da nga koy song rek daan ko.
Mais xalaat loo ñu ko ay jafe-jafe, tëj ko ci kaso bi ak nang-nang.
Waaw, yooyu yëpp mën na am parce que yuriduna an yaxdauka fa inna xasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Yàlla li mu waxoon yonantu, bu lay nit ñi fexeel, man Yàlla man maay ki lay aar.
Te Ousmane Sonko am na kaaraange googu ci borom bi tabaaraka wa taala. Ousmane Sonko Yàllaa ko aral boppam ngir ñaan yu baax yi ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Xam nga nag léeg-léeg bu sëriñ ci wax Ousmane Sonko dañ naan moom la faral nangam nangam, kii moom faralul kenn, kii politiqueul sax.
Ñun politique guñ, parce que lii sax bëgguma di ci wax ci wàllu politique ak yooyu. Mais da ngay gis nit ki, maanaam li nga gis ci moom nga wax ko pour ñëpp xam. Nañ def attention bu baax a baax daal ci moom. Yàlla may na ko te am na biddiw bu baax a baax, ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko bañ ak ku ko bëgg. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko taxawaay bi mu taxaw ak tabiiya bi ko Yàlla may naj moom, maanaam biddiwam neexuta effacé. Waaw, neexuta effacé.
Cheikh Ibrahim, tey nag may indil kaaraange gu doy waar, bëggoon naa nag ñu toj ko. Seet moom kenn dootu ko wax, ndax bokk nga ci ñi ko man, ci ñi ko gën a man ci réew mi. Loolu moom nañ ko tegee fee, ndax gaa yi xam nañu ci ba noppi.
Waaw, xam nga tey doomu aadama yi kenn mënu leen a nax. Dañuy wax ne doomu aadama yi ku leen nax benn yoon dootoo leen naxaat, parce que nit ñi yeew nañ, ay mukallaf leen. Waaye li ma la waxoon ci ilmu seet, maanaam xam-xamu seet, bëri nay façon, waaye bëri na yoo xamante tey nit ki am na problème yu muy dugg wala ay jafe-jafe yu muy nekk wala projet yu muy war a dugg, nga xoolal ko ne dana baax wala du baax. Wala moom si jëmmi boppam nga xoolal ko ba wax loo xam ne moom xamuloon ko ci boppam. Découvrir ko loo xamante ne da koy door yëg ne lii lu amoon la. Waaw, yooyu dañ koy def, maanaam seet feeg waxoon nit ki histoire bu jàll ci moom, mu fàttali ko ne sëñ bi li nga ma waxoon am na, nga waxaat ko loo xam ne luy ñëw ci moom la, mu dab ko mi ne la sëñ bi li nga ma waxoon lii gis naa ko nangam a nangam. Boo ko deful xamal ne gisoo nit ki. Waaw, maanaam buñ ko defee nag ba pare, buñ gisee say mbir, lu ci topp mooy bu fekkee wàllu kaaraange nga soxloo wala wàllu ubbeeku, ñu door a xam ci yan lañ lay ñaanal, door la cee mën a defloo ay sarax. Beneen bi tamit mooy nit ki balaa moo def wàllu kaaraange ci jëmmi boppam war na xam lan mooy saraxam.
D'abord.
Mu di ko génne d'abord. Ndax yonentu alayhi salaatu wasalaam toujours ma wax xadis boobu, ndax xadis la boo xam ne bu am njëriñ la ci doomu aadama yi. As-sadaqatu yadfa'ul balaa, sarax dafay jëñ mboolem xeeti musiba yi nga xam ne dana ñëw ci doomu aadama. Kon loolu doomu aadama bu nekk war na xam sa sarax lan la, sa nujoom lan la, maanaam sa najmu, maanaam sa biddiw lan la. Ba booy takk jigéen sax, maanaam seen tabiiya yi war na ànd, nga mën a war a mën a dugg ci moom. Bu fekkee ne da ngay takk jigéen te seen tabiiya yi àndut, dëgg-dëgg ci jafe-jafe ngay dëkk ak moom, ay xat-xat, xuloo, xeex, yooyu rek ngay dëkk ak moom. Bëri na ñoo xamante ni tey takk neen jigéen, am ak moom ay doom, am ak moom njaboot, waaye ba ñuy takk jigéen gi seetuñ ko, ba tax problème yu bëri ñuy am ci wàllu famille bi. Yooyu moo koy indi. Waaw.
Lii moom ci kaaraange rek lay dox.
Waa, lii moom ci kaaraange kese lay dox.
Loolu nga tojee ko nii nga ko tojee nii, man moo ma jaaxal.
Waa, lii dama ne il faut ma indi la ko, wan la ko.
Waaw.
Parce que nekk na kii yoo xamante ni doomu aadama bu koy sangoo, képp ku la liggéey wala képp koo xam ne dana def lu bon ci yow, day mel ne balu teng ci moom lay dem direct. Waaw, yii moom defal naa ko gis, defal naa ko nit gis ci résultat, man defal naa ko sama bopp gis ci résultat. Te képp ku ko essayé da nga ci gis résultat. Maanaam lii toroxal noonu la, xam nga lu ñuy wax toroxal noonu. Mooy secret yi. Bii nag du ma ko toj fii, du ma la ko wax benn par benn. Mais lu ma la mën a wax ba mën laa wax mooy ne képp koo xamante ni bind nga ko, sangoo ko ci kattanu Yàlla, sa noon bu la jëb wala bu la sànnee xeer wala buy wax ci yow wax yu bon, da nga gis ne dana am ay jafe-jafe.
Cheikh Ibrahima, Yaasin lu mu man ak loo ci man?
Laa ilaha illallah. Yaasin laaj nga ma lu garaaw, parce que dañoo wax ne Yaasin qalbul Quran, yonentu nee ne Yaasin mooy xolu alquran.
Wal Qur'aan al-Hakiim.
Yaasin amul lu mënut. Danaa la ci jox benn adat, mooy 41 Yaasin, amut lu amut soxla bu mu mënta faj ci doomu aadama. 41 Yaasin.
Nga bind ko sangoo ko wala nga wird ko wala?
Nga bind ko sangoo ko wala nga wird ko wala nga jënd sax, maanaam am na juz'iyaat, maanaam ay xaaj yoo xam ne nit ñi dañ koy faral di jaay. Yooyu nga jënd ko jox ko ay xale ñi ñaanal la ci Yàlla, gisuma lu mënut. Waaye cangat gi tamit fa la mbir ma nekk. Cangat gi am na mbir yoo koy booleeg bayra ëppul ko doole, te Yaasin danay dox ci bayra, danay dox ci kaaraange. Moo tax yonentu alayhi salaatu salaam nee na Yaasin li maa quri la, Yaasin daal la nga jubla ca moom sa jàng ga rek moom ngay am. Kon Yaasin moom bu ñu noonu la koy tojal fii du jóg, waaye da ala kulli xaal ay secret ci yoo xamante ni képp koo xam ne da nga nekk ci jafe-jafe wala nga nekk ci xat-xat wala ay noon yoo xam ne dañ lay song wala projet yoo xam ne day commencé daanu te bàyyi woo ci xel, wallahi wa taala boo ko bindee nga sangoo ko ci kartanu Yàlla ak yi muy ànd ak nga boole kook moom, da nga ubbeeku ba yëg ko, waaye da nga yëg sa bopp ci avancement bu baax a baax, incha allahu taala.
Yéen waa Saloum, lu tax ngeen am secret inna fatahnaa laka fathan ci wàllu ubbeeku?
Waaw, inna fatahnaa moom xam nga alquran mën naa wax ne bëri na ay ubbeeku, bëri na kaaraange, bëri na lépp. Waaye inna fatahnaa dafa nekk aaya boo xam ne wala saar boo xam ne yonantu laloon ci borom yi tabaraka wa taala di wax na ko inna fatahnaa laka fathan mubinan. Yow yonantu alayhi salaatu wasalaam, ñu ñoo la ubbi ubbee goo xamante ni ubbeef bu leer la, bu bér la.
Ubbi goog na nga xamante ni Yàlla mayoon na ko yonantu alayhi salaatu wasalaam, saar boobu mu ngi ci. Képp ku ko sangoo bëgg ubbeeku, bëgg a tàkk ba faw, ba ci samp sax nit ñaa ngi koy def ci inna fatahnaa, maanaam samp nit. Waaw, maanaam nit nekk ci barab ñu koy xeex wala muy nekk di fa dund ay jafe-jafe yu demee ay liggéey comme genre yooyu noonu, nga bindal ko inna anzalnaahu, ñaari inna anzalnaahu am yu mu ànd ak nag, nga di ko jox mu ci sangu di ci naan. Barab boobu ku ko fa jéem a xeexe yow lañ fay génne, waaye moom du fa génne.
Ñi bëgg këyit ca réew ma wala am jabari tubaab te bëgguñu ko ñàkk.
Waaw, yooyu tamit am na ñaan spécial. Li ma la waxoon keroog, nit ki mënoo ko ñaanal ci wàllu këyit te xamoo tamit yi am. Da ngay jël turam, jël turu yaayam, xisaab ko lim la jox, nga xool ko ci wàllu seet, mu jox la ban tabiiya la, nga ñaanal ko ci pour ay këyit yomb ko. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ñaanlu ci wàllu këyit, ñaanlu neen ci ay ati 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 at, waaye mënut sotti. Xam nga lu ko waral? Xamuñ seen sarax, waaye xamuñ tamit seen tabiiya ci yan ñaan lañ leen war a ñaanalee. Waaw, moo tax nag di dem ci sëriñ di dépenser te xamoo ci li ngay dugg, wax dëgg Yàlla loolu jëru ko. Nit ki boo xamee fi nga jëm rek, Yàlla dana yombal say mbir. Waaye ñaanu kayit moom am nañ ci ñaan yoo xam ne spécial la, yoo xam ne képp kuñ ko defal dañ ci gis résultat. Waaw.
Damay wax ak benn boroom xam-xam ci wàllu noob, mu ne ma xaatimu noob boo koy tëgg doo ci boole bismillahi rahmaani rahim, ndax boo ko ci boole yërmande ji dafay dugg. Te noob ku ne xam ne domination la.
Waaw, xam nga nopp man sax sawaruma di ci wax lu bëri. Am neen ci yu wér yoo xamante ni nit ñi bokkuñu. Am na ci koo xam ne dana ñëw ne la soxna laa bëgg nga defaral ko, fekk li mu ci jublu du loolu.
Gelam la Gelam la rek.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag yow mi ko def ak ki nga ko defal yëpp da ngeen di bokk bàkkaar bi. Moo tax duñ ko defal mukk lu dul koo xamante ni dafa jug pour takk soxna. Loolu dañ koy wax mu leer. Képp koo xam ne affaire caaxaan moo la tax a jóg, bu ñu sant nopp, parce que duñ ko liggéey. Doxuñ ci yooyu te bëgguñ sax gis ku ciy dox. Moo tax daal képp koo xam ne da ngay ànd ak jigéen, nekk ak moom, mu ngay dund ci nga koy dimbale, waaye da nga sentir ne gis nga ay trahison yoo xam ne mu ngi koy commencé def, mu ngi koy commencé def ak yow, wala gis nga ne mu ngi commencé am beneen comportement bu bokkul, mën nga ko nopp ci nopp gi nga xam ne Yàlla sédd nañu ko, te képp kuñ ko mës a defal gisu na ci résultat. Waaye nopp gi moom, jigéen boo ko def dana sëy ba dee.
Kenn mënu ci dara.
Dana la julal ci njaboot gu barke, parce que sëy mbëggeel la, te dana am mbëggeel ci yow, waaye dana la liggéeyal ba am sa ngërëm.
Waaye doom mooy wax ji, jéeg ji koy jooy bari na.
Buur doom tamit, xam nga doom moom Yàllaa koy joxe.
Ji koy jooy Bari na de.
Doom Yàllaa koy joxe, waaye am na si ñoo xam ne dañoo am feebar, dañoo am feebar ci seen biir. Feebar boobu nag tamit am na yooyu bind naan ko, am nañ ci ay secret, ay sunguf wala ay xob yoo xamante ni ci Saalum lañ koy jëlee. Yooyu moom da nga koy xoj di ko sangoo, doo ko naan. Waaw, am na ci mbind moo xamante ni boo ko naanee ci kartanu Yàlla, bu dee doom rek nga doon jooy, ci kartanu Yàlla, Yàlla dana la ko jox.
Te lépp ci Alxuraan rek la.
Lépp ci Alquran. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in. Yàlla nee na bàyyiwuma dara ci téere bi. Nga xam ko ak nga ñàkk ko xam moo ci am. Waaye nag képp ku ko xam, bépp soxla bu la nit wax ci Alquran ngay dem tibbee ko, te boo ko ko joxee Yàlla faj aajo boobu noonu. Waaye tey da ngay gis koo xam ne benn qul a'udhu bi rabbil falaq boo ko ko joxoon mu xeeb ko. Te yonantu mi nga xam ne mooy suñu royuwaay, mooy royukaay bépp mbindeef, Yàlla moo ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yonantu mooy seen royukaay, royukaay bu rafet. Yonantu boobu keroog bañ ko liggéeyee ba ay ciram dara doxul, ci qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbin naasi la Yàlla jox Jibril, mu jox ko yonantu, yonantu jàng ko, liggéey bi dañ. Kon Alquran léppan ci saar boo xeeb, saar boobu moo la gën a mën a faj aajo. Waaye nag wax naa ne nit ñi ba tey léegi lu may wax rek, nit ñi xamuñ Alquran, xamuñ doyee Alquran. Waaye Alquran dañ koy xam, óolu ko, jàng ko, dëgg-dëgg Yàlla fajal ci say aajo. Waaw, te ñaankat yi si bëri ay sunguf ak yooyu leen gën a respecté sax ci Alquran. Waaye man sama lépp ci Alquran la, lépp ci Alquran laa koy tibbee. Lu ma lay defaral nag door la koo defaral.
Cheikh Ibrahima, lu muy tàggoo?
Waaw, wa axiru daawaan an alhamdulillahi rabbil alamin.